Yàlla na ko ay njabootam fay ci daraja Yàlla.
Yàlla
Tooga Mariam May rek ak Maguette Diop.
Ma dem Thiès ci ko jaale Nabou mi fekk fa ndey dañoo bokk ndey ak baay.
Yàlla na Yàlla may ak fekkee.
May
Ah, ne Ndeye Mbengue nee na nag, Ndeye Mbengue nee na ku lim di jiitu te na bu taxawut. Ndeye Mbengue nee na ku lim ñii du dem te na bu taxawut. Ndeye Mbengue nee na mi ngi lay gërëm yow tamit, di la sant, di la ñaanal Yàlla may la war a gudd fan, Yàlla bàyyi la fi ba ñuy làngal sa doom yow tamit ci barke Seydina Muhammad. Nee na xaw ma sa kan moo gaañu woon Cees, mu dem fa tasee saak sama ji.
Te moo ma yoroon.
Te moo ko yoroon centre. Dégg nga, yow tamit ngay def lu baax, di wax lu baax. Moo tax lu baax rek a jar a def, ndax lu baax boo koy def du màgget, kenn du ko fàtte. Leneen nag soo ko dee def da ngay yaakaar yàkkante xëpp ca suuf rek, waaye du suulu. Def lu baax rek a am solo. Yal nañu Yàlla may wér ak wérle, may ñu ñuy def lu baax ci barke Yonent bi tedd ba tamit. Ndeye Mbengue nag nee na yal na la fi Yàlla saxal yow tamit ba ñu dund bay làngal sa doom. Ndeye Mbengue, yow ñu ngi lay gërëm di la sant. Yal na leen fi Yàlla bàyyi.
Sonal ngeen ma ci caméra bi.
Waaw, wasalaam.
Ayda, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay fay.
Man daal na Yàlla taala daan na muy wax. Nee na bu dee nag duy baax, ñu ne nag mbokk yaa ko.
Waaw.
Ndeye Mbengue mi mbaaxam si ay mbokkam la ko jiite. Man de Mbaye Alassane jooyu ma mag bu jigéen ngir Yàlla ak moom. Xalifa Mbay mee dem ñu bokk ndey ak baay tudde ko taaw. Ndey da say taxaw def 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 tabarakala lu kenn deful. Ndeye Mbengue, Yàlla lañ lay bàyyee. Yow li nga wax léegi, Oumar Mbaye ngeen doon sa caat li nga wax Serigne Faye lu ko raw la may defal man mii, ndax Oumar moo may seet, mu may toppatoo bi ma ba léegi léegi moo toog ba sama buntu kër jël ma ñu ñëw indi ma sa kër. Man dama leen di ñaanal Yàlla Mbaye Alassane Sène, Ndeye Mbengue, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Serigne Faye baax na, dëgg la, góor baax na, waaye mbaaxu kër bu saxee nag kuréel bi bu ko neexoon tey bu Ndeye Mbengue, Serigne Faye jëlee Ndeye Mbengue jox ko Ndeye Mbengue, bu ko neexoon ñun ñu doon ndax daa woo.
jigéen ñi la de, barke Yonent Barke Yonent bi.
Waaye Faye sa baax yàgg na démb la. Tabarakalla macha Allah, da lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga yeggale sa man damay doole sant Yàlla ma Yàlla boole ñi sama rakk la. Dara sax da koy jënd jox ma ne maama Oumar Mbaye seen ma jabaram ji jël taawam tudde ma moom it bu ko neexoon du ma tuddee, mu tuddee keneen. Yéen tam ba ma tuddee da ngeen see jar. Tabarakalla macha Allah. Ndeye Dieye, yow li ñu wax rek, Ndeye Dieye, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla bàyyi laa sa njaboot gi bañ lay weer ak a weer bi. Xalifa Mbaye dee ba léegi yàgg na, ndax depuis 83, ah 2003, Ndeye Mbengue, Ndeye Dieye dawoo daayoo sa njaboot gi, kenn du dajeeg ñoom ba yërëm leen. Ñun dañ lay bàyyi Yàlla, Yàlla na la Yàlla fal cat, Yàlla sàmm la, bàyyi laa sa njaboot. Sa sëriñ Faye, jërëjëf. Lépp loo defal Ndeye Mbengue mu ngi nii, maa moom na booñu. Ndey lu fanaan si man yennu la si moom, ki lu yennu si moom moom fanaan na si man. Yow tam ñu lay ñaanal Yàlla fay, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral say cër si
Lépp moom la de, ma ne ko sëriñ de lépp moom la.
Ndeye Marème sëyam bii Yàlla doon li gën si moom si barke Seydina Mohamed.
jàppe Ndeye Mbengue rek.
Yàlla may ko njaboot gu barkeel barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Sa doom ji danga ko dul
Waaw.
Balaa maa dem ci sëriñ, ma dem ci sunu xalifa bii toog, ndax ñun waa gi ñëw san moom dañoo nekk Yàlla boole ñu ak waa kër Mbusoor, Yàlla boole ñu ak waa kër, ñu sant ci Yàlla lool nag. Asu yaay taawu kër, waaye mot nga taaw, taaw nga say ndey, taaw nga say baay, taaw nga say bàjjen, taaw nga say ba sa woo puso bi yëpp mu reer. Su la neexee bu sa papa demee sa ay dem, ñun ñi dootoo ñu faale ci dara, mais déedéet, seen ngeen ñu gën a jàpp.
Awa, dama sonn de, doo téye ci caméra bi.
Ci lu baax nga ne eh déedéet, sa papa dem na, waaye ñooñu ma waa àll bi la sama ñii, mais déedéet, yaa ñu gën a jàpp. Astu Fay.
Xaar ba ñu pare ba affaire bi tas.
Yéen a ngi yónnee waa
Satu Fay, maa ngi lay gërëm.
Ñoom Mame Diarra appel vidéo la def ba bëgg a dañ kumpa. Léegi nee nañu vidéo ko envoyé.
Lu fi baax yaa ko baaxal.
Te mi ngi dawale di seetaan en même temps.
Yaa ko dekkal.
Mari Faye fajar la yeewoo, fajar la woote moom it.
Merewuñu la. Say waajur gërëm nañu la. Sa papa amul lu mu waxul ci man. Su ma nee man misaal la ma toog ñu noppi. Bii doom def na lii, bii doom def na lii, bii doom def na lii, dara wéy ma ci kër gi. Fay biram jërëjëf, fay biram benn waagaan dugg dugg waagaan waagaan fa saali ngeen fay. Jërëjëf fay. Ba sa woo puso bi mu reer.
Léegi nag ma doog a dem ci sëriñ. Yaa Pape Faye sama yéen njabootu Jóob Buso ak Sali Faye, gërëm naa leen àddina, dinaa leen gërëm. Da ngeen ñoo jàpp 12 loxo ñaar ngeen ñu jàpp. Sëriñ, yal na la Yàlla fay. Koor bu ñëw sama wari fekk ma sama kër. Aw ma dara takku ma, mais nag jooyu ma dara ndax ñàkku ma dara ndax am naa leen. Jooyu ma dara de, ñàkku ma dara ndax am naa leen. Jërëjëf Faye Biram, li nga liggéey ci waajur yi, des fi di ko defar ci yeneen waajur yi, yal na la say doom fay. Nga taxaw waajur yi, yal na say doom taxaw.
Amiin.
Corinne Faye yaag seen bu maa ngi leen di ñaanal ci Yàlla ak suñu borom. Njabootu Jóob Buso bi tekki bi ñu tekki, yal na seen doom tekki.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Kontaan naa ci yéen, gërëm naa leen, sant naa leen ba ci kanamu Yàlla, ndax mën ngeen wax boo jógee ci àll bi ñëw salaamaaleykum, nga ne waa àll bi moom dañoo baadoolo salte fii ak seen ñaawaayu yi, mais déedéet, xam ngeen ne ñaaw nañu, amuñu, waaye ñoo leen jur. Jàpp ngeen suñuy doom, téye ngeen ñu, boole ngeen ñu ci seen lépp, yal na leen Yàlla jàpp. Xalifa Astu Fay, yal na nga toog bopp na ko fay ay fan.
Allahumma amiin.
Dese woo dara mu réer.
Allahumma amiin.
Jërëjëf Fay yaak say rak, jërëjëf Fay yaak say rak. Ana géwél bi?
Maa ngi nii.
Maa la may lii ci Sëriñ Fay.
Maa la wax lii. Séeréer dañoo am jom ko séeréer def. Billaahi. Billaahi dañoo am jom. Barke Yonent bi. Yal na ma ko yàgg a jox ci barke Yonent bi. Xelu ba neex.
Nday jël na parole.
Bu ñu jàppoon ko gerte ak ñu ñëw ñu mu xaar bu àggale mu ñibbisi. Talaata, àllarba, alxames mu war xaw ma ci Ndey Njaay ñi dara ñii ñoo ko yar.
Waaw, Ndeye Ndiaye.
Yoral ko nag teraanga bu rëy.
Ndey Njaay la.
Ma ne jàppal ci ñoom.
Ndey Njaay.
Ndax yàq
Séeréer la, xaritu séeréer rek la.
Waaw. Te maa ngi ci seen kaw. Ngeen fas yéene may wala ba jébal ma suñu borom, ñi ngeen jébal seen bopp. Jërëjëf Fay Biram.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp mbooloo mi, mënumaa wax nag.
Neex na de. Ma ne ko neex na de Fay Biram.
Ñoom sëriñ ak sëriñ ak Jóob, ñoom seen yaay ñoo ma yar. Moo tax lu wax ci ñoom ci mbaax rek am na ñu baax.
Fàttali ko.
Ñoom defuñu ma doom bàjjen, ñoom samay mag lañ.
Kon kay bul wax.
Waaw, kon doo eggal nag.
Waaw, waaw.
Muy borom sol yére bu rafet.
Neexiree. Neexiree.
Ah, d'accord. Ah, d'accord.
Waa Fass.
Lamine Ndiaye ngi fii di mu roxee jël moog Serigne Jello.
Damay caméra.
Fii moog Serigne Jello kër ñoom ñaar ñoo jël.
Damay caméra.
Laa ilaaha illallah.
Dem naa ba këram ñu yëgal ko dina ñëw xool.
Ndax yow Ndeye Mbène.
Naam.
Serigne Faye. Lanam la bàjjen. Sa bàjjen nee na. Lii teeñ bi la yéen bi di ko gut. Nee na lii tamit teeñ bi la yéen bi di ko gut ca bàjjenay baay.
Wallaahi.
Sa bàjjen lu mu la ñaanal rek mu am ndax bàjjenay baay.
Wallaahi.
Waaye nag Fay danga koo jëfe waxe ko. Tubaarkalla macha Allah. Serigne Faye li naan nongu nongil yaa war a dangi dangi ba suba. Barke Seydina Muhammad dañ la koy waxal. Ndax yow lépp yow la, tubaarkalla macha Allah, te sa jigéen ñi yàquñu ci dara. Yàquñu ci dara. Bàjjen nag mooy baay. Jokka njal yow Serigne Faye. Nee na yaa ñuy amoo. Jokka njal yow Serigne Faye. Réew mi nee na yaa ñuy amoo.
Maye kon.
Seen.